Asalaamaaleykum mbokk yi si wur seen bi BM Galsen TV Info, dal leen jàmm si seen bi nga xam ne mbokk yi seen bi information lay jàllale, xibaar yu wóor te wér. Di joxe information bi nii nga xam ne nag doy na waar quoi, ba sénégalais yi doon si def ay alerte ki nga xam ne moo di président Macky Sall, ni nga xam ne moom la yore réew mi nga xam ne moo di Sénégal. Doy waar gi mu doy waar, torturé gi nga xam ne policiers yi ñu ngi koy torturé ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi. Mbokk yi, ñu dégtal leen audio yi ngeen teewlu ko, mu nekk mbir yu doy waar fii sunu réew Sénégal. Mbokk yi, wéy leen di abonné, di partage suñuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum Macky Dégage, ñu ngi leen di nuyu gaan, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di bëggee patriote yëpp, bàyyiwuñ kenn. Bilaay di am naqar rek, waaw, ci suñ mbokku patriote bi Assane Dramé, ñu ne gars yi dañ ko nekk di ko torturer ci biir prison bi. Bilaay sama xol bi dafa metti quoi. Lii rek jar na, billaay wallaay talaay, Sénégal yëpp wàcc xeex ak ndey Macky Sall mi, parce que Macky Sall xeex ak moom jaamu Yàlla gënu koo rëy. Te jàpp ay doomi jàmbur, ay innocent yoo xam ne defuñ dara, nga leen di torturer comme ça nii, loolu kenn waru koo seetaan. Injustice kenn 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 waru koo seetaan, kenn waru koo seetaan. Waaw, parce que ñii waruñoo gën a gore, dañ doon xeex pour liberté ak démocratie. Kon buñ leen ci tegee loxo, ñu bàyyi ci biir, wañ leen toog di leen seetaan. Lii trop c'est trop. Yow caafu nit depuis 3 mois, 4 mois nga teg ko ci kaso bi. Xam nga booy bi kii boo ko xoolee xam ne xamul dara, nga naan ay force spéciale ak ay kenn xamul. Bilaay moo tax combat bi waruñu, combat bi moom du loo xam ne dañ ko war a ñàkk quoi, parce que léegi sacrifié moo bari. Waaw, ñu ci sacrifié yëpp mënul nii noonu. Moo tax Macky Sall fii ba 2024 ko yóbbu jóg taxaw, parce que liñ diggante 2000, mën ngaa wax diggante 2020 ak léegi nii, di ci passé yëpp daj si ay sacrifice dafa bari. Te combat bi kenn xel xalaatul sax ñu koy ñàkk, xel xalaatul Macky ñu koy ñàkk. Maanaam Macky Sall écrasé ñu bañ jeex tak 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 moo gën a yomb mu continuer di ñu jiite. Waaw, parce que lii dafa bari ñoo xamante ni tey jii dañ ci ñàkk ci seen loxo, ñi ñàkk ci seen bakkan, ñi ñàkk ci seen liggéey, ñi lu ne. Ndax lii combat bi mënuñu koo ñàkk, billaahi. Kay ndam rek moo ci mën a topp, waaye du defet.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Makki ca xat naa leen di ziar, di leen bëgg bu baax a baax. Ah waaw, mais bon, instant yi moom comme que ñoo yor nguur gi moom, lu leen neex la ñuy def, jàpp doomu askan bi saa waay, di leen torturer, di leen def lu ne. Waaw, di leen jàpp, di leen tëj ci kaso yi, di leen dóor pour bugg leen wax looloo xamante ne defuñ ko, wala mu bugg leen signé looloo xamante ne defuñ ko, xamuñ ci dara, pour rien ko rek. Kenn nit koo xamante ne moom ñu ngi koy wor, bugg koo taxal ci loo xamante ne ay caaxaan kese la. Waaye nag bon, niñ koy defee nii daal, nan leen ràññee rek, parce que nag Sénégal yi defuñu de, ñu leen di torturer ci biir kaso yi. Ah, nañ ci fexe identifier leen rek. Wallaay saa bu ñu nekkee nguur gi, di nga gis fii saa ñuy taxaw fi doxante ay police yi wala gendarme, parce que dañuy fontoo nit ñi. Non, waaye nag du ñëpp ci ñoom, du ñëpp nag ci ñoom, waaye ay doomu imbécile yi nga xam te ne ci ñoom la ñuy far rek, nga xam ne dañ leen yàpp di leen gër, ah yokkoo ñu jubal, ñu bañ a jubal, di def lu leen neex. Waaye baax na, wallaay nan leen fexe identifier rek, parce que yéen ñi moom lii il faut mu dañ fi. Lii jàpp doomu aadama di ko door ci loo xamante ne tegoo ko fenn.
Ziar wér Paul, naka yitte yi? Ba yaa ngi si jàmm? Maa ngi ziar waa Macky Dégage yëpp. Incha Allahu rabbi, 2024 réew mi dana changé de, réew mi dana changé, dana changé, dana changé, dana tegu ci yoon de. Lu leer la lay wax. Waaw, doomu xaj rek mu mooy wax naan réew mi du changé wala nangam nangam. Non, non, réew mi day changé de, réew mi force day changé. Waaw, te Sonko moo koy changé.
Oui, dëgg ma ñor. Ah, loolu de lañu ñaan Yàlla, billaay bu ko deful de moom xam naa musiba dina am. Waaw, loolu la ñu ñaan Yàlla mu changé ak jàmm. Président Ousmane Sonko moom bàyyi, xam nga réew mi daal bu ko nee ci ay loxoom moom, bu soobee Yàlla lépp ay changé. Sénégal dañu kontaan. Waaye jëmm yi may gis nii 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 actuellement, te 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 kay moom buñ jógul ci ñoom moom bàyyi, buñ ci jógul musiba dina am. Dina xam naa dañuy continuer doon ay jàmm ba xaw.
Paul, maa ngi lay ziar. Macky ca xaj Nga dëgg de, Macky sax xaj liggéeyu dara. Maa ngi lay ziare bu baax, di ziare Macky Dagaas yëpp. Policiers yi gay imbécile lañu rek, ñëwuñ dara, nekkuñ ay patriote, ay policier du peuple, non. Ay policier Macky Sall, ay gendarme Macky Sall ñoo gën a bëri léegi. Te gis nga ñiy def lii sale boulot yi ñoo ne seen biir. Man manifestation yi juin yi jàppoon nañu, mais waa ji daf ma escanté bu baax a baax a baax. Billaahi, maa yoroon suur boobu sama 31 000, waa ji daf ko sàcc. Waa ji damm sama téléphone, damm sama carte d'identité. Maa yoroon benn bultu buy jar 10 000, waa ji daf ko dagg. Billaahi, ay doomu xaj lañ ñi, duñ nitu dara. Man police boobu ba léegi maa ngi ko xàmme. Billaahi, ba léegi xàmme naa ko, te dem naa ba ci terrain, ma ne ko dafa jël sama xaalis, damm sama carte d'identité, mais mujjul fenn. Billaahi, fekk escanté ma nag mooy bëgg a dee. Billaahi, te ñoom ay nervi lañ. Maanaam police bi léegi dañu leen a rax, dafa bëri ñoo xamante si nii ay doomu xaj ba ci biir, da ngay xam ne ñii waruñoo nekk sax ay lii.
Waaw, loolu moom am na ci moom. Nervi yi moom saay ku leen xool sax xam ne du ay policier, parce que yoruñu comportement bi quoi. Policier ni ngay gis nii même bu doxee sax waa wu nga ko ci xam. Waaw, ku jaar armée bu doxee rek nga xam ne kii jaar na armée. Waaw, waaye fekkee ponkal boo xamante ne saa waay xamul gàncax joor, saa waay nga dugal ko ci police moos, loolu mooy xanaa demal torox ji doomu aadama yi.
Maanaam gis nga koo dégg ñu ne la Macky Sall fal na ko rek, xamal ne nekkul ku baax. Na ma Yàlla baal, Macky bëggul nit ku baax. Ana amul yaakaar bi nekkoon fii Dakar, ñëpp rafetlu woon liggéeyam ne kii un policier bu mel ni moom te du lekk ger. Maanaam kum jàpp mosoo xelaat sax na da nga koy ger, xalaatoo ko, dalay wóor na da nga dem fay central. Tamba lañ ko sànni ci Tamba la ko gaa yi yóbbu woon. Nga xam ne ñii bëgguñ ku baax. Xam nga ku mel noonu, nga xam ne tey kii maanaam liggéeyam ak population bi ñoo ko rafetlu, nga xam ne kii tey ji dalay wóor ne dañoo yokku gradam, parce que ku mel ni moom dafa raar. Mais non, Macky bëggul ku baax kuy dëgg tey jubal nii. Non, Macky li muy bëgg mooy ku muy defal sale boulot nga koy def nice good fine, nekk benn booy Antoine Diome. Xam nga yow yéen yi sax gàcce la, ay booy Antoine yi nga xam ne démb lañ judd ñëw di yilif ñoo xamante si def nañ 20 ans de service wala 30 ans de service, di leen jox ay instruction ñu koy def, ay bookar yàgg, ay booy. Vraiment, vraiment, Sénégal, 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 da ngay ree ba tas quoi. Man ma wax gars yi fële de, bu ñu jàppee ma ne leen fii amul duñ fi nekk sax di lay am lay amal. Billaahi wallaahi tallaahi, ñun sàccuñ. Ma ne ko grand, ñun sàccuñ, fenuñ, reyuñ nit, jaay doole la ñuy def, andi ñu fii. Waaw, fii ku nekk am ko droit kii. Waaw, gars yi ñu ne ma ñu non, yow gars yi bul wax loolu. Waaye sa waay, ñun loolu la ñuy wax, ñun sàccuñ, reyuñ nit. Am na benn waay bu dëkkoon géej waay, Moussa, ndeysaan, man ak moom ñoo bokkoon selil, ak beneen waay yu ñuy wax Moussa kii Abdou Sylla, foofu Touba la dëkk. Abdou Sylla gëree la, ndeysaan, dégg naa dañ ko jàppaat sax, grand bu baax. Moo doon wax ne fii kenn mënul tere ñu tëdd Ousmane Sonko ci biir tribunal bi. Billaahi,